Accident bu métti ca diwaanu Saint-Louis la nekk, Njunge Mberes, foofu dëkk boobu noonu la tudd. Ab dawalkatu moto Jakarta nag moo daw ba dal ci taxi wala taxi ba sax dal ci kawam, mu daal di ñàkk bakkanam. Moo tax nag askan wa dëkkee foofu ñoom lu ñu bëgg moo nekk ay ralentisseur. Ci loolu ñu teewlu ci Malick Gueye, moom moo yor seen kàddu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Li ñu gis mooy li ñun bi ñu am fekkuñu fi, mais li ñu wax mooy dafa am benn minicar bu taxaw di wàccee client, mu ubbi porte bi, te ubbi porte bi, chauffeur bi, taxi bi di ñëw, daw lu bare, daw lu bare, ñëw koñe moto bi. Loolu la ñu wax. Ñun nag fii li fi man mi wax yow chauffeur laa comme ñoom, mais fii li fi daw dafa jaaduwul. Mais daw bi tax jaaduwul mooy mën na ñàkk de. Xam nga tax mën na ñàkk mooy li état bi li war def la deful. Dëkk bi ma taxaw mu ñungu mberees, daaw jéeg si daaw jéeg rek am na xale bu ñu fa reyoon, ñu dagg tëli bi. Yaa ngi dégg, amoon na dëkk bu ñuy wax bari jàmm, ñu dagg tëli bi, mais foofu dañ taxawoon ne ñun seen bakkan ak loolu rek, état bi fekk si leen si li ñu wax. Xëy na kay ñun li ñu yaakaar mooy ñëpp ay taxaw si tëli bi dee ba jeex pour ñu am duraan, te loolu war a mën a ñàkk. Ñoo ngi lancé, ñoo lay appelé si président de la République mu xam ne lii fii rek la am. Boo demee Fuuta, dëkk yoo xam ne doo gis sax nit te am na duraan. Ñun dañu laissé en rade, dañu am problème autorité. Ñoo interpellé Mansour Faye. Ñun fii état dafa luñu dara. Wax ji loolu la, état dafa luñu dara. Fii li war a am, responsable politique li ñu war a def, defuñu ko.
Kon ni ma la ko waxoon ci bopp xibaar yi, tolloog 208 ci migrants sénégalais, maanaam ñu dem jël mbëkk mi, dinañ leen gàttanu nag fii ci Sénégal, ndax teg nañ leen loxo ci diwaanu Maroc. Te xam leen nag juróom-ñeenti nit ñàkk seen bakkan ñu nga foofu ca morgue ya, juróom-ñett yi ay doomu Sénégal la ñu xaar rek formalité yu nu mel ñu mun leen indi. Consul général bu Sénégal nekk ca Dakhla, Babou Sène, moo yëkkati kàddu yooyu ci téléphone Mame Biram Diouf.
Waa ci ñi nga xam ne dañu gaañu, alors mën nañu wax ne gaal bi jóge woon Mbuur te amoon 189 nit bi ñuy yegsi fii, moom indaale na aussi juróomi néew. Donc ak aussi ñu bari ñoo xam ne dañu am ay gaañu gaañu. Ci ñoom ñooñu motoon nañ 30, ñu indi leen hôpital. Ñeent ci ñoom dañoo wàññeeku. Alors mu ñett yi ay sénégalais lañ, kenn ki malien la. Alors ci juróomi néew yi nga xam ne gaal bi indi woon na ko aussi, fexe nañ ak ndimbalu rescapé yi ba ñu mën a identifier ñett ci ñoom, ñett ci juróom ñi identifier nañ leen. Ñaar ñi tur yi rek lañ am, amuñu sant yi, mais ñu ngi continuer di waxtaan ak xale yi nga xam ne c'est des rescapés pour jéem a xam ñan la. Ñi gaañu ci hôpital bi moom, ñoom heureusement xam nañ ñan la ba jokkoo nañ ak seen famille, mais aussi ñi gaañu ind ñi gaal bi indaale seen néew aussi jokkoo nañ ak seen famille. Voilà, donc consulat mu ngi fexe ak famille yi nan la leen mën a jàppale pour ñu jot ci seen néew, mbala ñi pour ñi ko bëgg aussi nan lañ leen di jàppale pour ñu denc leen fii ci Maroc, ci ñi nga xam ne bëgg nañ ñu denc seen doom fii ci Maroc.
Mu nekk noonu Babou Sène, consul général bu Sénégal nekk foofu ca Dakhla. Kon ni ma leen ko waxee woon tamit, njëgu soble si gis ngeen jamono ji nu mu yokkee, ndax nag ñàkk gi dafa doy waar fii ci réew mi. Directeur bu ARM nag nga xam ne mooy Ansoumana Sané yëkkati kàddu ne daal nga xam ne moo nekk soble si bi mu jeexee fii ci réew mi, soble biñ fiy mbayee bay jóge biti réew dafa yéex a yegg si, loolu tax mbir yi daal di cher. Waaye nag lu toll 700,000 ci tonne fii ak 21 août dina fi ñëw. Loolu nag dina mën a tax njëgu soble si daal di wàññi, saako 25 kilo bi dem ba ci 17 000. Bu ko defee sama mbokku séeréer yi mun a kontaanaat bu baax a baax. Ñu teewlu kook Mame Biram Diouf ak Aline Diagne.
Lu koy réguler moom mooy disponibilité. Bu bëree ci marché bi, comme c'est un produit périssable, njëg li day wàcc. Te bateau yi bu ñu ñëwee, bu ñu yàggee ci géej gi, loolu day allonger li nga xamante ne nii moom mooy la période de tension. Moo tax ubbil nañ ko couloir, traité ko en priorité. Te yeneen bateau yi di ñëw itam, xamal na ma ni ki dinañ ko traité en priorité pour que bu mu yàgg ci port bi, mu mun a dem, Sénégalais yi mën koo jëfandikoo. Ministre du commerce jël na ndogal pour bloquer prix yi.
Parce que ci wàllu soble, dañu nekkoon ci structure prix conseillé, maanaam tënk ñu commerçant yi fenn, mais dañuy jël li nga xamante ne ni moom mooy charge yi nga xamante ne ni importateur bi daf koo supporter ci jënd njëg soble bi à partir de la Hollande, li nga xamante ne nii moom mooy charge yi nga xamante ne ci transport bi la nekk ak frais portuaires yi, pour que après derrière ñu mën a appliquer benn prix boo xamante ne nii mënuñu koo dépasser. Waaye boo jëlee charge yëpp, boo ko xaymaa ci fi nga xamante ne nii mooy grossiste bi, mën na koo dikkee 16 000, demi grossiste bi mën na koo dikkee 16 500, 17 000 daal jàpp nañ ni mënu koo dépasser ci li nga xamante ne nii moom mooy au niveau des détails.
Leneen ci xibaar bokk na ci li nga xam ne moo jëm nag ci diggante Dande Maayo bi nga xam ne nag foofu ndox ma yenn saay bu fa diggee indi leen jafe-jafe bi la yoon nag ca pont wu Jàmmel ba ab kaar nag moom moo taxaw ci digg ba, kenn mënatul dem, kenn mënatul dikk. Lool nag askan wa sonn ci lool, moo tax nag ñuy ñaan njiit yi ñu defaraat boobule xàll, bu ko defee mun a dem ci seen dëkk yooyu te duñu am benn jafe-jafe. Ali Bandel Niang, El Hadj Li.
Ab bus bu doon transporter ay joueurs moo ngiroo ci boy dugg ci pont bu Jàmmel. Mu di nag bërëb bi nga xam ni moom rek la askan wi yor ngir dugg wala génn ci Dande Maayo bi. Xanaa li moo tax ba kilifa yi daal di teel a mobiliser wu ñëw ca bërëb ba def seen ay pexe ngir jàmmarloog situation bile.
Alors bi ñu ko waxee nag, ñu xëy subateel, man ak gouverneur ak maire, ñu ñëw seet naka la ñuy doxalee mbir mi. Xanaa dañuy feddali rek ndax jëloon nañ ay mesures déjà. Amoon na benn arrêté du préfet bu waxoon ni oto yi nga xam ni mat na 3 tonnes ak genn wàll bu ñu yéeg ci pont bi fi jaar. Au début nit ñi respecté woon nañ ko, waaye plus at yi di dem te defaruñu dara aussi, alors nit ñi dañu delluwaat ci seen ay habitude. Loolu moo waral tey bus bi ngiro ci fii aussi. Au niveau du Dandé Mayo, benn génnukaay la am. Pont bi buñ ko tëjee, Jàmmel ak ñëpp ñi dëkk ci boru Dandé Mayo nord bi dootuñ mën a jàll. Alors donc moo tax tey il faut que ñu jël ay mesures yoo xam ne ni dinañ fexe ba.
Màgget gi nga xamante ni pont bi màgget na ko nag dafa laaj ñu defaraat. Moo tax ba ki tegal Ageroute fii ci diwaanu Matam xam la ni ab pont bu bees dinañ ko tabax ci Jàmmel, ndaxte bokk na ci projet ngir yoonu Dande Mayo.
10 pont yi, pont bi ci la bokk. Def nañ études yi ba pare. Fi mu nekk nii ñi ngi tàmbali mobilisation entreprise pour mu commencer ñëw defar pont bi. Cas bi nii, c'est vrai que c'est un cas assez isolé boo xamante ne nii les dispositions jël nañ ko ba pare, parce que ci entreprise boo mënti gis am na fay équipe yi ñu mobiliser yoo xam ne bu amee ay incident wala période coupure de route bu amee wala période hivernale bi ñu nekk nii nga xamante ne parfois day amee inondation, les dispositions jël nañ ko, bu ko defee ñu mën a intervenir très rapidement.
Gannaaw ay waxtu ñu doon xaar, trafic bi mujj naa tàmbaliwaat ci axe bi di dugg ci Dande Mayo. Mu jur ak bànneex askan woowe nga xamante ni ajuma ci guddi kenn mënul woon dugg wala génn ci Dande Mayo bile.
Ali Bandel Niang, ñii moom leneen moo leen yitteel, moom moo nekk inspecteur ak contrôleur yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu liggéey. Ñoom daal la ñu bëgg moo nekk ñu yokk seen i payoor, ndax nag jàpp nañ li nu mel doyul. Naam sax nee nañ nguur gi def na lu bëree bëri, waaye li mooy waral ñu bëri ci ñi nga xam ne ay liggéeykat jóge ci public bi dem ci privé bi. Tey ñu amoon assemblée générale ci teewaayu ministre bu yor wàllu xëy mi di Samba Sy, teewaayu sunu ndaw Alassane Ba ak Amadou Ba.
Tey mu mel ni leneen la ñuy séentu ginnaaw li nga xamante ni ay engagement yu nguur gi jëloon def ci ay effort yu am solo, donte am na, waaye nag ba léegi des na. Syndicat bi jàpp ni def na liggéey yu am solo, mi ngi wéy di teg ci taabal bi ay càkkutéef. Li ñu bëgg mooy fexe ba ñu téye ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykat yi, ba ñu bañ a dem ci privé bi wala ci yeneen administration yi. Te ci loolu sàkku nañ ci nguur gi ñu fexe itam ba yokkaat payoor gi.
Parce que aussi koo xam ne boo ko téye, ñu ko soxla bëri na ci biti, da ngay fexe na ko téye. Loolu donc la ñuy sensibiliser gouvernement bi. Du question nag xam nañu seen tolluwaay, suñu dëkk du dëkk développé, suñu moyen c'est limité, mais aussi jàpp nañu daal bi mu bëggee daal li ñuy liggéey mu ñoŋ, nit ñi mën toog, il faut que nit ñi am ñu am ressources humaines.
Gouvernement bi Ubbeeku na. Jëwriñ ji yaakaar ni itam lu mën a nekk la.
Dañu toll en tant que pays ci benn virage boo xam ne dañ ko war a négocier, te soxla nañ fa xarala inspecteur du travail ci fànn yu bare bare bare, parce que liggéey dañ ko war a sàmm, liggéey dañ ko war a sellal, liggéeykat bi dañ ko war a aar, bërëbu liggéeykat yi am na nuñ ko war a yiire bu ñu bëggee réew mi yëkkeeku. Ci loolu lañ nekk, te loolu nag kenn mënu ko def dul inspecteur contrôleur du travail. Ñooñu nag dañ leen soxla effectivement nag, ñu leen soxla la ñu leen soxla. Boo fekkee nag nekk na benn produit bu rare nekk ci marché bi, ñu bëri yittewoo ko, boo moytul njëg mi day xaw a kawe. Moo tax pour ñu téye leen, effectivement il a fallu que ñu def ay effort. Effort yi commencé na, yaakaar nañ ne incha Allah dinañu jéem a continuer di ko def.
Ndaje wi occasion la ñu mën a xalaat ci thème bi ñu tànn, muy ban administration du travail ngir mën a gunge suñu koom ngir ñu fexe ba tegu ci wàllum croissance.
Donc ñu gis ni syndicat bi tey loolu lu ko yitteel la, parce que jotoon nañu dans le passé toog waxtaan, réfléchir aussi si code du travail buñ koy réformer, lan nañ ci war dugal, luñ ci war génne, luñ ci war yokk, te yooyu yëpp syndicat bi da ci taxaw. Donc looloo tax tey ñu ñëw accompagner leen si seen assemblée générale bi nga xam ne nag dañ ciy waxtaanaale réew mi fu mu toll, économie Sénégal fu mu toll ak fi mu jëm, lan la ci inspecteur ak contrôleur du travail yi mën yokk, lan nañ ci mën gën ñoŋal.
Juróomeelu congrès amical des inspecteurs ak contrôleurs du travail ak sécurité sociale bi ab ndaje la wi nga xamante ni dana fexe ba ñoom ñëpp ñoo dajaloowaat, fexe itam ba xayma lu ñu jot a def.
Beneen kuréel a ngi, ñoom tamit danay am la ñuy ñaxtu. Ñoo nekk chauffeur yi nekk ci wàllu administration bi. Yëkkati nañ seen i kàddu, jàpp nañ ne kenn fulaalu leen ci assemblée générale. Nee nañ daal gis nañ ne seen i payoor ci prime de prudence boobu ba léegi 1982 amul benn yokkute. Moo tax nag ñoom jàpp nañu ab formation ak yeneen yu nu mel la ñu bëgg sax moo nekk dajeeg njiitu réew mi. Ñu teewlu te Mouhamed Makhtar Gueye mooy secrétaire général bu syndicat des chauffeurs de l'administration ci micro Alassane Ba ak Amadou Ba.
Ay prime de prudence yoo xam ne nii, y a pas longtemps le président, son excellence monsieur Macky Sall, waxoon na ci pour prime de prudence yi, mais ba léegi kenn yokku ko, parce que dana woon dañ koy revaloriser. Y a les indemnités de résidence qui est de 4500 francs, te kër mënoo am sax néegu ñox ak 4500 francs. Il y a les formations aussi, on aura besoin des formations. Am ay contrat yoo xam ne ni day ñëw dans les ministères, te contrat yi ministère rek ko tax a jóg. État day joxe quota pour le ministère, ministère bi jël état quota boobu am ñam koy jox, ñun duñ ko xam, te contractuels yi ñu ngi ci ministère yi sonn lool. Comme ni ma la ko waxee, administration territoriale, boo demee ci àll bi ñu ngi subir lu métti. Depuis que ñu am amicale bi, ñu ngi dox pour gis le président de la République. Joxe nañ ay lettres yu bari, te pourtant ci population bi lañ bokk. On est plus de 2000 ci population bi lañ bokk. Ni ñuy ku recevoir mbër làmb, recevoir ñay jaay ca marché ba, recevoir artistes yi ak yooyu, mais chauffeur bi nga xam ne nii, tailleur baak lu ne nga recevoir, chauffeur bi nga xam ne nii boo amee soxla moo lay yóbbu foo jëm, mu ne la nañ dem foo nga yendal ko ci àll bi, fanaanal ko, guddil ko, mu di la guddil di la bëccëgal, mais kooku kay moom nga war a gën a njëkk a recevoir.
Tey la bëccëg bi nga xam ne moom lañ jagleel ndaw ñi di 12 août, muy journée internationale de la jeunesse. Te ci loolu nag lu toll ak 50 ci ay ndaw jóge ci 18 ci commune fii ci région bu Ndakaaru. Ñoom nag formé nañ leen, sensibiliser leen jëm ci wàllu changement climatique. Ndaw ñooñu nag ay action citoyenne nag yeneen yu nu mel la ñu jël daal di def ngir limiter nag les gaz à effet de serre. Ci loolu nag atelier boo xam ne amal loolu nag li nu mel, association bi nga xam ne wàllu formation ak insertion lutteurs yi moom moo ko jugle. La ñu bëgg daal mooy mbëkk gi mu bañatee am. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra ci ak Amadou Ba.
Formation boo xam ne dañ ko démarré ci ndimbalu waa 3FPT, formation 20 jeunes yoo xam ne dañ leen war a former en horticulture. Formation bi war a démarrer lundi bii. Daanaka xanaa mooy si suñu formation yi ñuy def yépp, xëy na bii booy seet mooy 10e promotion, parce que nous avons formé 700 jeunes. Tey bu ñu ci boolee 20 yi, day nekk 720 jeunes. 20 jeunes yi nag ñu ngi leen war a former en horticulture. Amadou Ndiaye war leen former, muy suñu opérateur, à partir de lundi. Mu war a durer 3 mois, du 14 août au 14 novembre. Ndaw du yàkkamti tukki, kenn bañu ko, parce que yàgg naa am, mais booy tukki nga tukki légalement, mais dugg ci géej gi xaru la. Parce que ndaw yi li tax ñuy bëgg di dem rek mooy dañu amul ay information yu leer. Tey Sénégal am na liggéey te am na avenir.
Tey bu ñu jegee structure yu mel ni ñun, créer association, créer école, bu ñu ñëwee ñu tàggat leen. Ñi ngi ñaan tey partenaires yi dooleel ñu, bu ko defee ndaw yëpp jege suñu, ñu tàggat leen, former leen. Li ci des nag, bu ko defee ñu jéem a seet État du Sénégal nan la ñuy accompagner ba ñu insérer ndaw yi. Yaakaar naa ne bu ñu ko defee daal, mbëkk mi dina jeex.
Cheikh Ahmadou Bamba Mboup lay wuyoo, moo jiite boobu mbootaay. Ñu jeexalee ak coupe bu njëkk bi nga xam ne Sadio Mané am na ko, moom Al Nassr, club boobu nga xam ne ci lay joué, mu gagné coupe bi diggante ma équipe bu nga xam ne Kalidou Koulibaly ca lay joué. Cristiano Ronaldo moo fa defu doublé. Dinañ ci ñëw ci yeneen xibaar yi ni mu gën a yaatoo. Mbokk yi, looloo nekkoon xibaar yi ci Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti, Dieynaba Seydou Ba dina fi wutu yaatal xibaar yi ci kàllamay tubaab. Di leen jaajëfal ñëpp ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yemb. Jàmm ak jàmm, ñu fanaan jàmm.